Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Tayib. Ñëpp dëppoon lay raajax ci moom mooy daif la. Moo tax alimaamu Zahabi bi mu ko rotalee ci Mizaan al-I'tidaal daa wax ne hada alxadiisu laa yasixu li liini Abbaad wa inqitaacihi bayna alxasani wa Abi Hurayra, fa inna Abbaadan yarwihi an alxasan wa an Abi Hurayra. Ñaareel bi, Abbaad Maysar daif la, malgré ne daif la, waaye dafa am inqitaa digganteem ak xas, maanaam digganteem ak diggante alxasan ak Abi Hurayra radiyallahu anhu warda, maanaam digganteem ak Abi Hurayra am na foo xam da koo irsaal. Loolu moo tax Xaafis Ibn Xajar ci Ithaaful Mahara daa wax ne xadis bi mursal la, moom da ko ne xadis bi ci moom mursal la. Alimaam Busayri ci Az-Zawaid daa wax ne daif la, waaw.
Abonné leen.
Kon xadis bi du xadis bu wér bii Mouhamed Ahmed di wax ne xadis bu wér la. Ahmad ratal na ko, Tirmidi ratal na ko, Mouhamed Abdul Wahab ratal ko ci kitaabu tawxid, du xadis bu wér. Kon yow ndaw li, bu la kenn ñëw naan la alquran deesu ko bind rek moom doo nga takk ko, dagan na, kum neex bul def, kum neex bul neex nga jàng alquran. Yow maanaam man mii di wax ak yow damay jël alquran tare ko ci ndox di ko naan, di ko sangoo, di ko naan, du ma takk nag. Waaye bëgg ñëw xaraamal takk carrément fekk ñi takk su ko ne ahadis yoo xam ne benn wérul, maa loolu ay caaxaan la. Man taallaqa shay'an wukila ilayhi du xadis bi wér, te bokk na ci 20e yi mu rotal ci ay athar. Tayib, bokk na ci athar yi Muhammad Abdul Wahab rotal ci biir mooy Saïd ibn Jubayr, mu daa wax ne wa an Saïd ibn Jubayr. Tayib, bokk na ci athar yi mu rotal mooy atharu Saïd ibn Jubayr, mu ne Muhammad Abdul Wahab nee na wa an Saïd ibn Jubayr qaala man qata'a tamimatan min insanin kaana ka idli raqabatin, rawahu Waki. Cheikh si bi xoolal lii, maanaam képp ku fekk nit mu takk dara tamima nga dagg ko rek, yow am nga mel nga ni ku goreel ab jaam. C'est que lii ay caaxaan la quoi, maanaam lii day jàngale violence, lii violence lay jàngale. Maanaam yow képp ku fekk, képp koo xam ne da ngaa fekk ni takk dara nga dagg ko, nga moo xam da ko takk ci baat bi wala mu takk ko ci ndigg li, nga ñëw fekk ko dagg ko, am nga tiyaabay mel nga ne ku léegi ñu ne lay Saïd ibn Jubayr ma ko wax. Saïd Jubayr bu ko waxoon dañ koy delloo yi daa wérul, lii fan la ko teg? Ànd na ni sax asar bi daa wérul ba ci Saïd ibn Jubayr nag. Ibn Abi Shayba ratal na ko ci 2300, maanaam 23 820. Layth ibn Abi Sulaym moo nekk ci sanad ba. Ibn Hajar nee na saduq la, waaye nag dafa amoon ixtilaat te amutoon ak ràññeet la ci mujj dundam. Naam, du sanad, du asar bu wér, waaye même bu wéroon sax jëmm, maanaam wax ji mel nii, maanaam wax ji suufee nii, loolu nañ xool keneen ku ñu rey ba mu des kii Saïd ibn Jubayr. Fóore ju mel Saïd jànge ci Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas jàngal ko, mu sukk ci ron Abdullah ibn Abbas taataan fa xam-xam, dana wax wax yu suufee yi. Képp ku fekk ni takk takk mi nga dagg ko rek am nga ci tiyaaba, déedéet. Léegi lam takk bu nekkee alquran nag, te alquran moom dëgg Yàlla sax na ci athaaru salaf ci ne ñoom sax na ñoom bind alquran neen takk ko, comme ni mu ko waxee sànq ci Ibn Abbas, loolu dagan na. Ñaareel bu fekkoon sax ay xor nga xam ne yooyu sax baaxul, ay xor ak yaxita nag, ay boppi béjjë nag, ay boppi yooyu, bu fekk yooyu nga xam ne moom laa chakari baaxul, maanaam ndax da ngay fekk mu taxaw rek nga daa koy fëkk, loolu mooy njàngale lislaam, loolu du wér. Loolu it bokk na ci Muhammad Abdul Wahab indi di ko layoota wérul. Léegi nag moom ci la tàmbal nag di def ay commentaire, di def ay commentaire. Loolu it bokk na ci li nga xam ne bëggoon nañ cee taxaw ci téere bi. Ñu jàll ci téere bi. Xam naa téere bi moom comme bëriwul, dañuy def lépp rek tey incha Allah. Tayib, maanaam fii tamit ci page 41, waaw, ci page 41 Muhammad dafay wax lu am solo, maanaam Muhammad Ali Wahab dafay wax lu am solo. Fii moom lim fa dafa am solo. Nee na ak jaamu Yàlla, Muhammad Ali Wahab nee na maanaam téere bi du lépp la ñuy daj, am na loo xam ne moom dee su ko daj moom, maanaam day ñëw nga xam ne lii daa jaar ci yoonu siraat mustaqim, te it day ñëw di dal ci kaw bopp adiya salafiyya. Mi ngi wax na fi am solo, nee na def ak jaamu Yàlla ci ab bërëb day def jeexit ca bërëb booba, maanaam jaamu Yàlla ci benn bërëb loolu day def jeexit ci bërëb booba. Xam nga boo gisee alxuraan naan fama bakkat alayhim salaam, mooy asamaan léegi asamaan suuf jooyi leen. Waaye Sëriñ Tuubaa di wax ne xoqal bukaau ala saadaati amwaatin tabki al araadi alayhim kasamawaati abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan. Tabki lim njëkk ñaareel xab bi moom ci ñor, tabki al araadi alayhim kasamawaati.
Léegi doomi aadama nag, maanaam bu jaamu Yàlla ci bërëb, ci ab dëkk wala ci ab néeg, maanaam bërëb mën jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gam fa def day def jeexit. Léegi nit mën na fa ñëw di barkellu, ndax nag bu jaamu Yàlla gii di fii day diw ma fi doon jaamoo suñu borom bi azza wa jalla. Wax ma nag dem di ko baamu comme ni ko awaam ñi nga xam ne xamuñu diine di ko defee. Loolu moom ci sufiyank yeeg ci ñëpp, loolu moom baaxul. Waaye comme bërëb bii dafa am jeexit, dafa am jeexit, ndax diw dafa am wàllu bu fi doon jaamu suñu borom, kon am na jeexit. Yàlla suñu borom mi azza wa jalla taasu ba ci barkeb jeexit bi fi am. Muhammad al Abdul Wahab nee na ci page 41, ci bi mu commentaire, deuxième commentaire am, mu ne anna al maasiya qad tuathiru fi l ard wa kadhalika taa. Mooy Yàlla ci ab bërëb mën na faa def jeexit, maanaam effet bi man dafay def effet, nga xam ne même waa ji bu fa jógee woon, effet bi day kon ne jaamu Yàlla ci ab bërëb dafay def jeexit. Sëriñ Tuubaa fi mu doon duggee xalwa ci Daaru Xudoos def na fa, dafa am jeexit yi. Naam, Abdullah ibn Amar daan na dem di topp bërëb yi nga xam ne Yonent bi dafa daan toog, daan fa julli, mu fay julliwaat. Loolu Ibnu Taymiya sax ndeysaan da ko bañ ba tuumaal ko bidaa ci ne loolu Abdullah ibn Amar dañ koo xamee woon ay def ay bidaa, ay teengal. Te Abdullah ibn Amar def saxaaba, bërëb yi nga xam ne asan daan na fa jaar, dafa daan def. Kon loolu ay caaxaan la. Loolu bokk na ci liñ cité ci biir xadis bi, ci biir téere bi. Bokk na ci liñ cité ci biir téere bi mooy ci page 45, xadis bi mu rotal daan ne maanaam bañ tawassul, maanaam al istixaasa bi nga xam ne mooy ñëw bi maana tawassul. Waxuma al istixaasa mutlaqa, al istixaasa mutlaqa moom dëgg na, waaye istixaasa bi nga xam ne day ñëw bi maana tawassul. Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne innahu la yustaxaasu bihi, innama yustaxaasu billahi azza wa jal. Xadis boobu it bokk na ci yi mu rotal ci téere bi, daanaka wérul. Ba ak xadis boobu Tabarani rotal ko ci al-Mu'jam al-Kabir, muy xadis ibada, waaye xadis boobu du xadis bu wér. Haythami rotal na ko ci Majmu' az-Zawaa'id, nee na Tabarani rotal na ko, waaye nag Abdullah ibn La'iha moo ca nekk. Abdullah ibn xasanul xadis, waaye dafa amoon ixtilaat. Waaw, dafa amoon ixtilaat. Moo tax ñenn ci adiyaa salafi sax dañoo tadif xadis bi. Am na ci adiyaa salafi ñoo xam ne tadif nañ xadis bi, ne xadis bi du xadis bu wér, mooy xadisu Abdullah ibn La'iha du xadis bu wér. Innahu la yustaxaa bokk na ci yi ma rotal def ci ay commentaire am. Xam naa ci yii la gis rek, xool ba xam wér naam wérut. Mais imaginel lu toll ni bakkanu doomi aadama nga di ko faat, di tuur deret, tuur deret doomi aadama, di sukk, booy sukk da ngay sukkandiku ci lu wér. Ahad sax waru ko sukkandiku ci yenn yi, maanaam xadisul ahad sax ñu bëri ci al ashaa'ir dañuy bañ nga sukkandiku ko ci yenn yu sensible yi. Mutawaatir moom loo xam ne moom lu am benn papa la, waaye ahad yoo xam ne benn wéru ci nga sukkandiku dem rey ay doomi aadama ba Suleymaan di la wax lim la wax lépp, comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu téere bi, ci njëlbeenu jotaay bi. Mais di sukkandiku ci xadis daif ba tuur ci deret doomi aadama ci loo xam ne bu ñu ko xoolee wérul. Xadisu innahu la yustaxaasu bihi du xadis bi wér, daif la, wérul. Abdullah ibn La'iha ma ca nekk, malgré ne kooku fiqaar, waaye fa amoon ixtilaat. Moo tax ay riwaayam borom xam-xam jëma dañuy set yi ca wér ci wérul. Moo tax ku ko bëgg wéral faaw da ngay xool ba kañ la ko riwaaya an cheikhihi, nekk ixtilaat ga wala mu ixtilaat gi. Problème yëpp am ci xadis bi, yow nga sukkandiku ci xadis bi dem taal guerre, taxawal état, tuur bakkan yu dul jeex, rey ay nit yu dul jeex. Waaw, ba Suleymaan naan ko yow, maanaam yow ñëpp nga di fi yéefar, yow bàyyiwu kenn ba ci Makka ak Madina. Loolu ku ne xam na ni ay caaxaan la. Loolu du lu war. Loolu it gàttub xam-xam moo ko waral. Fànni xam-xam yi da cee xawutoon bënn. Tayib, bokk na ci xadis yi rotal fii mooy xadisul iftiraaq, nga xam ne ñoom dañ koo fonk lool. Xadisul iftiraaq mooy sama xeet danañ teqale ko ay nangami nangami nangam, sama xeet bi danañ teqale ko ay nangami xeet. Léegi sama xeet bu ñu teqale koo nag, benn rek moo cay mucc, benn rek moo cay dem àjjana, muy ma ana alayhi wa ashaabihi. Léegi nag ñoom adiyaa salafiya ak ko ñoo féex, maanaam comme dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaam ne woon ne xeet bi danañ divisé wu par 70, danañ divisé wu par 70, 72 kuréel, 72 kuréel. Léegi nag ñu ne Yonent bi asam daa wax ne buñ xaajee 70 kuréel, kuréel yëpp sawar lañ jëm, kuréel yëpp ay nit bi daal sawar lañ jëm, kulluha fi naari illa waxida. Ñu ne ko ban kuréel moo cay mucc? Mu ne ku toppoon li ma nekkoon ak samay saxaaba. Ñoom ñu ne ñoom ñooy alfirqatu naajiya. Salih Fawzan moom am dégg naa benn fatwaam ci benn audio, moom Salih Fawzan moom nee na yawmal qiyaam salafiste yi rek ñooy dem àjjana. Nii la ko waxee, yawmal qiyaam ku dul salafiste, ab salafiste mooy dem àjjana, mooy mucc. Xadis bi dañ koo bëgg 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 ba Xadis même bu wéroon, maanaam xadis bu fekkoon ni xadis iftiraaq daa bokk ci xadis yi nga xam dañu bëri ay lafz, maanaam xadis bi même bu fekkoon daa wér, kan moo leen wax ne kan ñoom, kan moo leen boole ci biir ahlu sunnati wal jamaa? Kan moo leen boole ci biir ahlu sunnati wal jamaa? Léegi tayib, léegi d'accord, léegi nañ dem ci borom xam yi nga xam ne ñoo kuréel bi daa yooyu yëpp, nga xam ne 72 kuréel lañ. Borom xam yi nga xam ne ñoo leen ñoo ñu xamal kuréel bi daa 72 kuréel ñooy ñan ak ñan, kuréel bi nekk noo tudd, kan ngay topp, kan nga jiital, la mooy seen principe. Nañ jël imaamu Bagdaadi exemple, moom la ma koy jël lu bëree bëri ndax da ciy liggéey lu am solo ci bunt bi, muy al farq al milal wal adiyaan. Bagdaadi boo àgg ci téere ba, lim na kuréel bi daa yi, 20 kuréel mu'tazila yi lim na leen ak seeni pas-pas ak seeni mbon mbon, 20 kuréel rafida yi lim na leen ak seeni pas-pas ak seeni mbon mbon, 20 kuréel xawaarij yi lim na leen ak seeni pas-pas, juróom-benn kuréel, ñeenti kuréel jahmiya yi ak ñeenti kuréel mujassima yi, ak kuréel ak yeneen kuréel lim na leen ba mat. Mu ne yëpp ci kuréel bi daa yi mu lim ci, bokk na ci kuréel yëm lim ci kuréel bi daa yi mooy alxachawiya. Alxachawiya mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañ daan wax ne suñu borom mi azza wa dañ daan tajsiim suñu borom, jàppee ko jism ba pare nag daan taxdiid jëmmi suñu borom ñi azza wa jal, di ko taxdiid, maanaam di mesurer jëmm ji. Am na seen fóore ju yiis, fóore ju daan wax ne suñu borom mi yàpp ndawal la yor, ba pare nag guddaay bi moom maanaam ni am montagne toll la toll, maanaam di ko di mesurer jëmmi suñu borom ji azza wa jal, fóore ju yées sax. Waaw, dégg. Léegi Bagdaad yi ba mu ñëwee nag, ba muy daaneel, nga xam ne mu daan muy leer kuréel bi nga xam ne nag mooy kuréel ahlu sunna bi nga xam ne ñoo jaar ca yoonu siraatal mustaqim, boolewu leen ca moom, da leen caa génne te boole na ci ahlu tasawuf. Nee na waa tasawuf ci jëmmam ñoom dañu ci sixième catégorie, da leen xaaj ay catégorie: catégorie al fuqaha, catégorie al muhaddithun, catégorie ulama u siyar, ulama u taarix, catégorie al lughawiyun, sixième catégorie mu ne as-suufiyun. Waaye boolewu ca adiyaa u salafiya yi manhaj bi tudd moom da leen a considéré ca 70 kuréel yooyu nga xam ne dañoo sànku, dañoo feddi géew. Nga bàyyi al-Baghdadi, demal ci at al-Isfarayini ci at tabsir fi tamyiz al firqati naajiyati min al firaqi al haalikin, at tabsir fi diin. Moom it ci méthode boobu la doon taalifee, doon roy Baghdadi. Moom it noonu la def, maanaam kuréel bi daa yi ca la boole adiyaa u salafiya, manhaj bi ñu tënku mi albarbahariya ak alxachawiya ak alharawiya, ñu toppoon Abdullahi alharawi. Xam ne ñoom ñëpp daa nekk benn gang bi la, ñoo bokk yenn pas-pas ci suñu borom azza wa jal. Ñoom ñëpp da leen a balaame ci biir 70 kuréel yooyu nga xam ne dañoo feddi géew, dañoo feddi géew, dugg ci ngirum bidaa, wàcc ngirum sunna si salaam. Ba muy lir ku ne ahlu sunna boolewu leen ci. Yaakaar naa quatrième catégorie ba cinquième bi dama koo tiimun nii, waaye koo yor rek na ko xool ak tabsir. Cinquième catégorie mu ne ñoom ay sufiyank ci biir ahlu sunna jamaa, sufiyanke ci lañ bokk. Moo sax da koy ndamoo, day wax ne ahlu sunna bokk na ci li nga xam ne dañ koy ndamoo, dañ ciy feer, mooy ñoom rek ñoo am waa tasawuf. Mu'tazila yi amuñu waa tasawuf, rafida yi amuñu waa tasawuf, xawaarij yi amuñu waa tasawuf, jahmiya yi amuñu waa tasawuf, al ismailiya amuñu waa tasawuf, qaramita yi nga xam ne moom dañoo yées moom amuñu waa tasawuf. Waa ahlu ñun ahlu sunna rek ñoo am waa tasawuf. Moom da koy ndamoo, waaw, da koy ndamoo carrément, da koy ndamoo, di ko ndamoo, di ci ñaawal mu'tazila ni yéen ñu sellee ni ñii amu leen ko te ci ñu lañ bokk. Waaye li ma ci ñor rek mooy boole wu ci adi salafiya, maanaam li nga xam ne mooy pas-pasul al pas-pasul barbahariya ak alharawiya ak pas-pasu taymiya ak alwahabiya, lii ñu fas ci sunu borom boole wu leen ci. Moom da leen a considéré ci biir al yaqubiyatul karamiya, fa leen boole, fa leen considéré. Waaw, kon ñii dañ leen a génne ci sunna sëñ bi. Waaw, xadis yi bu fekkee ne wér na sax jëmmam, nga bëgg a ndamoon yow yaay alfiqatu naajiya, yow borom xam ne dañ la considéré wul la ci di jóge fa nga dem ci Razi, ci xam Razi sax du ko tudd ndax Razi moom dañ koo Razi moom boo ko waxee dañ ko naa ko bàyyi, waaye Razi loolu la wax ci téere bi tudd i'tiqaadatul firaqil muslimina wal mushrikin, waaye ñoom dañoo noonoo Razi, naa ko bàyyi. Waaye jóge fa nga dem ci Zarkashi. Zarkashi moom gis nga ci Alburhan moom da leen balaamem, da leen sànni ci àll ba, considéré wu leen sax ci ngirum sunna nag. Moom da leen ñetti ngir am: madhabul mufawwida, madhabul muawwila, ñaar ñi ñooy ngirum sunna, madhabul xamlu ala zahir gi nga xam ne wahabiya yi wala salafi moom la ñuy doxee, yooyu yëpp da koo sànni ci àll ba, daane ñii ñooy ngirum bidaa nag. Kooku mooy Zarkashi. Foofu la moom da leen a génne ci sunna, moom boole leen ci bidaa ya. Bàyyil ma Zarkashi, ñëwal ci Shawkaani ci Irshadul Fuxul, Irshadul Fuxul, naam, Irshadul Fuxul ila ilmi usul, moom it noonu.
Kon yéen, mais même fekkoon ne wér na, nit ñi considéré ci ahlu sunna. Léegi ñu ñëw ci xadiisul iftiraq bi nga xam ne Muhammad Abab indi na ko di ca ndamoo. Xam naa li mu bëgg wax mooy ñoom lii ñu topp mooy ngirum sunna, maanaam loolu la jublu, moo tax mu daa koy indi di ndax dañuy sukkandiku lii ñu topp, loolu mooy ngirum sunna, maanaam ñoom ñooy kuréel bi mucc moom, comme ni ñu koy waxee ñu ahlu sunna wala salafiyya hiya al firqatu najiya. Mbokk yi, ahadisul iftiraq benn laa la wax wéru ci, benn moo ci tax ahadisul iftiraq yoon yim jaar yëpp wér na, waaye yëpp dafa am problème, yëpp daa am problème yëpp. Xam naa tey du jotaay bi, jotaay tey bi moo tax duñ ci munaqasha tey. Xam naa dañuy beneen yoon ñu leeral ko. Leeraloon naa ko ci émission bi tey bi. Maanaam ahadisul iftiraq benn lafz moo ci wér te boobu daa tane. Muhammad mooy sanad bi jaar ci Muhammad ibn Abdurahman, Muhammad ibn Abdurahman Abi Salama an Abi Hurayrata radiyallahu anhu warda. Sanad boobu sax Zahabi daa wax ne daa bokk ci xisaanu asanid. Boo demee Zahabi bi muy lim sanad yi gën a wér ci kitaabul Muqita, ñëw ci sanad yi gën a rafet, nga xam ne bokk ci gën a rafet waaye moo wàcc catégorie bi. Tey léegi xadis bi muy ahadisul iftiraq bi nga xam ne Muhammad Abdul Wahab rotal na ko ci biir kitaabu tawxid, damay wax ne benn lafz wéru ci, benn lafz moo ca wér, te lafz ba ca wér moo ca tane, te lafz ba ca wér, lafz booba Yonent bi salaam waxu ci ni kuréel bi daa yooyu yëpp sawar lañ jëm, benn mooy mucc, mooy alfirqatu naajiya, loolu newu ca. Demal nag nga xool lafz Abi Hurayra ba ci da Abi Daawud, ci Tirmidi yi, ci alshariata lil Ajurri, ci usul itiqaad bu Lalakaa'i, xoolal fa mu rot lafz boobu, loolu newu ca. Waaye xadis bi rot na ci ay lafz. Exemple, lafzu Abi Hurayra bii ma wax mi ngi ci Abi Daawud ak Ibnu Maaja ak référence ma la joxoon sànq. Moom daa wax ne iftaraqat al yahudu ala ihda aw 72 firqa wa tafaraqat an-nasara ala ihda aw 72 firqa wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Fii la yeb waxul ne kulluha fi nnaari illa waxida wa hiya ma ana alayhi wa ashaabi, gi nga xam ne moo ñor adiya wa salafi yi nga xam ne moom la ñuy këtt rek di ko tab, di ko mool, di ko publier. Déedéet, loolu newu ci. Lafz bi ma tànn bi taxul may wax, waaye lafz yi nga xam ne di wax ne yëpp sawar lañ jëm, benn rek may mucc, mooy wa hiya al jamaa. Bu amul lafz aw bokk na ci lafz yo lafz Awf ibn Malik, mi ngi ci al-Mu'jam kabir Tabarani, Sunan Ibn Maaja. Boobu tamit bokk na ci nga xam ne wérul. Xam naa du ñëw fi, duñ leeral illa yi tey jii, waaye beneen jotaay lay doon insha Allah azza wa jalla. Moo tax dañ ci jaar nii rek. Lafz Awf ibn Malik boobu bokk na ci xam daif la. Ñaareel mooy lafz Amr ibn Awf al-Muzani, mi ngi ci Mustadrak al-Hakim, mi ngi ci al-Mu'jam kabir Tabarani, mi ngi ci kitaabu Sunna ibn Abi Asim. Boobu it bokk na ci yi nga xam ne wérul ci wàllu sanad. Bokk na ci lafz Anas ibn Malik, mi ngi ci Musnad Ahmad, mi ngi ci Ibn Maaja, mi ngi ci as-Sunna lil Marruzi, mi ngi ci Musnad Abi Ya'la. Boobu moom lafz bi kulluhum fi nnaari illa sawaad al a'zam moo ci nekk. Boobu tamit bokk ci yi nga xam ne dañoo wér. Mi ngi ci al-Mu'jam al-Awsat tamit kadalik, mooy mi ngi ci al-Kaamil fi du'afaa rijal tamit, mooy lafz Anas.